Gisee nga xuloo ba wow da ngay ñàkk bu ko def de.
Dégg ngeen ci ko. Waaw. Ay waay.
Waaw.
Ay, Yàlla Yàlla def jàmm. Ñu dem ci beneen actualité, dem ak Aïssa Koné, sortie bi nga xam ne def na ko, def benn cri de cœur, noonu lañu ko mën a tuddee.
Amiin. Mhm,
Dem na ba ciy jooy ndeysaan ci ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko, li nga xam ne jot na koo dund, traumatisme mën nañ koo tuddee noonu. Jamono ji nga xam ne ñu bari dañu doon wax ni Aïssa Koné dafa am doom ak ki nga xam ne moom mooy Bouba Ndour. Gis nañu rumeur yi ni mu doon dawee, coow li bari ci xale boo xam ne wax na ni jamono jooju gisagul woon sax ay réglam bi ñu naan am na doom ak Bouba Ndour.
mhm, mhm,
Kon mu nekk loo xam ne lu ñaaw la, te loolu itam da koy topp ba jamono ci yow en tant que jigéen, yan kàddu nga ci yëkkati?
mhm,
Ndax itam nekk na loo xam ne dem nañu ba bëgg koo boole ñun ci suñu biir sénégalais yi, dañuy toog di yàq seen moroomu sénégalais, di ko indi coow yoo xamante ni du ko àttan, rawatina jamono jooju nga xam ne xale la moom Aïssa Koné.
mhm. Dëgg la. Mhm. Billaay, comme ni nga ko waxee rek, aji xale la jamono jooju, ndax mi ngi wax ci ay kàddoom, nee na jamono yi ñu koy jiiñ loolu sax boobu gisagut règle. Mës naa ko dégg tamit mu ne bis bu amee Buuba Nduur doom, liñ ko doon wax dafa mel ni kon papaam la amal doom, parce que Buuba Nduur papaam la.
Wallaay, bien sûr.
Dafa am kàddu yoo xam ne dafa rafetul, rawatina ci xale.
Dafa rafetul.
Mais beneen erreur bi mooy xale yi léegi dañ ko def yëfu xale, aji, ci seen comportement ni ñuy soloo, surtout seen solin.
Mooy bien sûr.
Seen solin day nax xale yu góor yu bari, parce que xale yi dañoo précoce.
Da leen di âgé loo, oui.
Waaw, dañoo précoce. Tey jii mën nga nekk xale nga am 15 ans, mais Yàlla daf la teel a bindee nga précoce ba pare am noo mel daal, maanaam nga taaru.
Waaw.
Léegi loolu bu yëpp boo ko boolee tamit dafa am yoo xam ne danga koy daw di ko moytu, mooy que ci colin gi da nga koy moytu.
Bien sûr.
Ñu ne de ci génn bi, fës bi, chaque jour nga génn def vidéo def na, xam nga rek suñu doom yi moom mooy loolu, ñoom ñëpp a yem.
D'accord.
Mais nag du tax ngay jël ay kàddu ñaaw di ko teg ci doomu jàmbur, rafetul.
Bien sûr. Oui.
Parce que tey ji ku nekk da nga koy teg rek nes bu doon sa doom. Tey ji kenn bëggul ñu jël sa doom bu jigéen di ko teg ay kàddu yu ñaaw, rawatina Buuba Nduur.
Déedéet.
Buuba Nduur ko xam-xam ne kilifa la, vraiment kilifa la. Tey ji am na yoo xamante ne sax moom xam naa ne ni mu mettee Aïcha, moom it noonu la ko mettee, mais peut-être esprit dañ dul benn, parce que kee kilifa la, mag la, am na mentalité boo xam ne waxi sénégalais miis na ko.
Dëgg la.
Mais kii da di xale boo xam ne dafa toll ci buntu àddunaam, te lii nii mënoon na ko yàqal lu bari.
Dëgg la.
Parce que keroog bi ma ko dégloo mu wax ndeysaan ba jooy, sama xol sax dafa tooy. Vraiment dafa nekk loo xam ne ñu tuuma dafa yàgg ci Sénégal.
Ci Sénégal, bien sûr.
Tuuma, mais tuuma dafa war a am fu muy yem, dafa war a arrêter, parce que doomu jàmbur boo xam ne xamul dara nga jiiñ ko ne am na doom, force ngeen bëgg ne am na doom, ana doom ji, doom jaa ngi fi.
C'est grave.
Mu ne dem na ba yaayam am na doom, mais dafa rusa boot sax xale bi, rus na sax am ak rakkam noo xam ne dañ naan moo jur xale bi.
Bien sûr, c'est grave.
Xam nga ko kon traumatisé nañ ko vraiment.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar.
Xam nga loolu dafa nekk loo xam ne dafa ñaaw, dañ ko war di éviter, parce que dafa am yoo xam ne yow kii aji da lay topp, mën na la topp ba ci say sët, parce que xale bi nii mu ko déggee keroog mu wax lii du ko mës a fàtte.
Oui.
Nee na loolu daf ko bëgg, daf ko topp, daf ko topp carrément.
Dëgg la.
Mën na dem ba am jëkkër mu koy topp, mu dem ba am ay doom mu koy topp.
Bien sûr.
Nañu arrêté wax yu ñaaw, wax yu ñaaw rafetul, surtout loo xam ne yow gisoo ko, tegoo ci sa bët.
C'est grave. Doy na waar, doy na waar.
Damaa dégg wala damaa foog rek, damaa dégg, damaa foog. Te xam nga ne Buuba Nduur mi mënul jël xale yi nga xam ne ay moroomu doomam la, ñu teg ko Petit Gallé bee nga xam ne moo leen boole, ñu ne fa di jàngal xale yi di liggéey, ñuy def loo xam ne naka sudunu ak ay xale. Vraiment nañu wax ne nit loo ko bañ bañ waxal ko jikkoom. Lii rafetul, rafetul, yàgg na, paasa na, mais ndekete xale bi affaire bi mi ngi ko topp ba tey, fu mu toog di ko jooy, fu mu toog di ko jooy.
Doy na waar.
Dama koy wax ne ko siggil, fii Sénégal la.
Mu courage, mu courage.
Waaw, siggil nga gëm sa bopp, continuer sa yoon bi nga ne, voie bu baax bi nga ne, continuer ci.
Waaw, am na solo.
Waaw.
D'accord, am na solo. Jimbo yi, ñu tëjee actualité boobu ndax suñu temps jeex na, ñu ngi ma koy signalé.
Mhm,
Tey yan kàddu nga yëkkati ci Aïssa Koné li nga xam ne jot na koo wax?
Non, xam nga Aïssa Koné ak Bouba Ndour ñoom ñaar ñoo bokk coow li, du noonu?
Waaw.
Mais coow li, nit ñi ñi ngi coow rek, mais lan lañ war a xam lan moo tax Aïssa Koné ak Bouba Ndour bokkuñu génération, bokk coow.
Lan moo tax?
Xam nga lu tax? Bi ñuy def seen loolu ñoom Petit Gallé, mag ñi protéger wuñ seen bopp, xale yi protéger wuñ leen.
Petit Gallé protéger mooy.
Mooy lan? Mooy bu xale boo indi ne xale bu fiy ñëw, bépp xale bu fiy ñëw foog nga ànd ak sa mag bu jigéen wala sa yaay.
Mais loolu charge bi dafay metti te compétition la.
Non, sa waa da njagamaar lañ la jox lu ne lu ne moo tax kiñ la jox xam nga kan la.
Waaw, waaw.
Kooku jar na kooku tey. Est-ce que xam nga tey Yàlla bu xoolee Sénégal bàyyi ko dugalu leen dumawu leen yenn duma yi, xam nga lu tax? Ci xale yi lay xool.
D'accord.
Ba pare ñun xale yooyu dañ leen a fekk ñuy daw war a mën a nekk ministre, war a nekk député, war a nekk directrice, war a nekk lu ne.
Ñu droité leen ci géeju way, ci gaaraasu way.
Def leen star.
De xale boo ko defee star kale nga dundam. Léegi xale yooyu lu ñu waroon doon xam nga ko nga dogaale leen. Moo tax doo ci mucc. Loolu lañ naan la ay du yem ci boppi boroom.
Bopp borom, bien sûr.
Léegi xoola mbooloo boo gis muy dem, yonent bi nee na te Yàlla ak yonent boolewu leen, mbooloo poson la. Te yow mi koy jiite nekk mag da aar sa bopp, xam nga lan la mooy nga ni yaayam yaa koy surveiller. Da ko teree way. Te seen waa koñ di def ay kaar di ñëw. Ba pare tey waajur bu nekk buñ la laajee sa doom boo xam ne tey sa doom bii li nga daj ci moom coono bu métti nga daj ci moom, ay nit jox la ko pour trophée ak siiw nga nangu koo libéré, xamoo fu muy fanaan, yaa ko wan géej gu mu xamul.
Waaw, kon faute bi parents yi ci lañ bokk.
Ah, loolu laay jàpp. Ah man de sama doom xoola waxuma la Petit Gallé de, mais Grand Gallé munu cee jot laa wax.
Bien sûr.
Ñëwal sama kër di ma laaj Petit Gallé, ne bu dee ñeme na Petit Gallé ne ñëw sama kër laaj ma sama doom man.
Déet, ñoom kay demuñu laaj kenn, ñoom ñooy dem fekk ji leen.
Ah, ñoom laaju ñu kenn de. Waaw, xale yi ñooy dem fekki leen.
Waa déglu déglu, waa mais ñoom bu ñu defee qualification ba pare ñooy laaj xale yi.
Ah bien sûr, parce que bu fekkee da nga dem ba demi final da nga dañ lay laaj.
Waa léegi dama lay wax xale bi non xaar moo la xoola Petit Gallé bonut, mais liñ ci li ko war a accompagner moo fa nekkut. Xam loolu léeg-léeg nit day def li war mais du ko defee xalaat. Xanaa am loo ay mag mën nañoo defee seen xalaat, mais ay xale dañuy defee li war.
Bien sûr.
Lan moo war ci xale bu ko tey ji bu seen yaay doon ñëw di couvrir xale bi ba xale bi jóge fa, ñu naan kenn ku ci nekk sa yaay mooy ñëw nekk ak yow. Du nekk ak yow continuer, mais moo lay surveiller boppam.
Ok.
Est-ce que bu fa jógee dinañ ñu diwa ko ëmbal? Mais boo jëlee loxo xale ci yaayam ak papaam, luñ la jiiñ yow la.
Mais xam nga ban question laa bëgg a laaj, Jimbori?
Xam nga lu ma la wax, c'est que ah waaw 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 waaw.
Ban question laa la bëgg a laaj? Xam nga ban question laa la bëgg a laaj, ndax suñu temps duñu ko may. Mooy lan moo tax ñu romb fa ña fa nekk ñëpp ñëw ne Bouba Ndour?
Waaw, léegi dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Xam nga xale bi biñ ne Bouba Ndour, loolu ay nit yàgg nañ ko fi def. Mais est-ce que xam nga xale bi lan moo ko boole ci showbiz, xam nga ko?
Lan la?
Jiiñ biñ koy jiiñ naan ko am na doom ak amul doom.
Bien sûr.
Est-ce que xam nga démb la génn ci showbiz bi mu ko leeralee? Lii jarul jooy, leeral la.
Ok.
Émission boobu xam nga nu mu tudd? Kaay jooy. Mais du yooyu, du loolu mooy jooy.
D'accord.
Di victimiser wu ñëw di jooy jooy yoo xam ni si sa bopp képp nga ko teg ak say bëgg-bëgg. Mais kooku du jooyu réew mi. Réew mi naan non sama yaram da ciy daw bi mu jooyee. Xoola.
Ah waaw, mais c'est très normal.
Non, déglu ma wax la.
Jooyin bee tax.
Jooy bi jar jooy, xam nga ban la?
Ban la?
Yal na ump doomu aadama.
Oui.
Mooy nga am sa doom ba pare mu dëdd duniyaa nga tiim ko di ko roof ci suuf. Wala nga tiim sa yaay di ko dugal ci suuf, loolooy naqar. Waaye kookoy jooy nga naan lan?
Ah, naqari kay.
Dëgg la, naqar boobu am na, wante am na naqar yoo xam ne danga koy dund te faaw nga jooy ko, bu ko xeebal naqaram.
Waa xaara xaara xaara, déedéet, ma wax la dara. Naqar gis nañ fa ko, gis nañ fa ko xam ne bi muy jooy si dafa indaale sarbetam. Yaay aji Yàlla, xoola jooy yooyu ñuy créer di ko jooy.
Kon da nga bëgg a wax nañ koy programme ji.
Xaara xaara, jooy yi ñuy créer di ko jooy naan la jooyal. Yàlla bu ñu Yàlla wuy si. Yéen Sénégal, ma wax la benn affaire, da ngeen bëri ay apprenti Yàlla trop.
Mooy ci naka?
Non, apprenti Yàlla yi bëri na fi de. Yéen ngi ku ñëw di apprenti wu Yàlla ngeen jàppale ko si Yàlla ni tekk. Xam nga lu tax Yàlla, nga baal ma ci wax ji, noqagul ñoo ñenn ñi. Nga baal ma ci wax ji. Léeg-léeg boo tooñee nit doo gis bala mu laa noq temps bi muy jël. Day jël temps xool la lu yàgg.
Waaw.
Mais bis bu leen Yàlla di mbéj ca xaj ngeen di dal yi.
D'accord.
Dafa am jikko yoo xam ne mag ñi bàyyiwuñ ko, ñun ñu jikkowoo ko. Xoola ma wax la dara. Tey am na fi benn artiste boo xam ne chaque année dañ ko daan wax ni Youssou Ndour lañ la may, mu ciy làqatu di ci dawal bësam, lu dëgg. Mais bu doon dañ ne ko Ouzin Keita lañ la may midi, balaa une heure mu génn ne may ñu ma ko. Xam nga Buuba papay jàmbur la te doomam ñoom ak Aysa foofu. Xoola Aysa dafa bàyyi ba kaay jooy mu leeral ko fa, mais lii mënoon naa leer bu yàgg.
Da nga bëggoon wax ne dafa bëggoon langaale ci buzz bi pour ñëpp di ko coow.
De xoola dama ne li koy indi ba heure bii wayu ko fi ci polémique boobu moo ko accompagner bësam moom.
D'accord, Bouba tamit nangu na ko parce que nag jamono ji coow loolu di am booba mi ngi Prince Art, boobu génnagul Prince Art, mënoon na ko wax mu génn dem leeral.
Non, waaw, déedéet déedéet, xam nga bu xam nga tey Buuba inspiré Buuba dafa dépassé di tontonte ay xale comme nu la kiy wax.
Mais mën na koo yabal.
Yée ma wax la benn affaire, Buuba bu génnoon tontu, bu génnoon tontu rek ñaaw ci xare bi.
D'accord, d'accord, tëjël foofu, d'accord. D'accord.
C'est très important, am na solo.
Oui, magum jëmm la, mais toog sa moroomu baay nga ñëw naan buñ ma joxee sama doom yaay ñu ne moo ko jur di jooy, yow xam nga bu baax loolooy sa bës. Ba pare bi ko ñee di woo émission bi, looloo tax ñu woo ko, mais bu ci loolu amul woon duñ ko
Am na solo Léa, ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal. Cas bu danse la woon lundi, jeudi, samedi 18h ñu jàkkaarloog yéen traité cas yi, ñu bàyyi la nga tàggatoo Léa.
Waa aji, kontaan naa trop. Ba bokkoon ak yow plateau bi ak Jimbori, vraiment waxtaan bi neex na, am na solo.
Jërëjëf.
Waaye nag daa guddi rek, waaye xam naa ne cas yi moom du jeex.
Déedéet.
Du xaaj.
Am na sax yu ñu waroon waxtaanee, mais rési ñu ngi signalé que suñu temps dafa
Temps bi dafa jeex. Waaw, di kontaan ci internetu Dakar Live yëpp, di leen wax ne ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm, di leen remercier bu baax. À bientôt incha allah.
D'accord, doo tàggu rési?
Waa Rési, waaw, kii nu mu tuddati, Maane. Tumaane, tumaane.
Ayca Jimbori yow.
Tumaane, tàggu naa la bu baax ndax liggéey bi am na solo, macha allah.
Tàggatool.
Waaw, maa ngi leen di gërëm bu baax, wax dëgg Yàlla, di gërëm ñi nga xam ne dañ may bëggee di ma seetaan aussi, di ma topp. Bu fekkee dafa am lu ci juum, loolu ci man la quoi. Mais bu fekkee lu dafa am lu ci nit mën a jàngate, loolu Yàlla la rek, dañoo bëgg mu baax. Ñi ngi jéggalu ñëpp.
Jërëjëf.
Barke yonent bi.
Jërëjëf, merci beaucoup Jimbori, ñu ngi koy sant bu baax di ko jaajëfal, sant itam Léa mi nga xamante ni moo ko fekk si woon tey, ñu def chronique yu am solo ci ay cas yoo xam ne moom la ñu doon rek traité, comme ni ñu koy waxee à chaque fois. Cas bu danse la, tous les lundis, jeudi, samedi bu 18h jotee ñu jàkkaarloog yéen, daal di génne lépp loo xam ne moo gënoon a fës ci semaine bi. Gis ngeen tey li nga xam ne moom lañ leen indiloon doon ko waxtaanee. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal, sant bu baax Tumaani mi nga xam ne moo faree woon ci régie bi. Mbokk yi itam ñu ngi leen di jaajëfal, jox leen rendez-vous incha allah bu yàggul dara daanu fi toogaat samedi bii di ñëw 18h, ñu daal di leeralaat yeneen cas, waaye tamit boole ci lépp loo xam ne waroon nañ ko waxtaanee ci suñu tàmba yu ñu ko. Jërë ngeen jëf.